Jërë ngeen jëf, mbokku sénégalais yi. Ma amoon tey yéene fas yéene jàkkaarloog yéen ngir nag indi ay leeral yu am solo ci kër gi ñu ma dénk di RTS, di suñu moomeel ñun ñëpp. Naam, suñu jot bëriwul, ndaxte dañoo nekk ci ay chantier yu am solo, nit ñi di ko dund, lu mel ni ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu nekk. Buñ ci génnee, incha Allah, am yenn yoo xam ne namm nañ ko def ngir RTS gën a mën a def liggéeyam. Coupe du monde dañu xaar, JOJ dañu xaar ci atum 2026. Kon suñu jot bariwul, mais dafay baax bu ñu tolloo ci yenn période yi ñu indi ay leeral ci lépp, ndaxte ku ma xam xam ne man je ne suis pas un carriériste, maanaam nekkuma ci ay rêve. Yanuwuñu poste directeur général bi nga xam ne ci kóoluteeg njiitu réew mi ànd ceeg premier ministre am Ousmane Sonko ñoo ma ko dénk. Ndax bu nekkee ne dafa guma fi 2 at sax, at ak lu toll, am na luñ fi jot a def ci RTS. Ndax nag défi bi gënoon a rëy pour RTS mooy fexe RTS réconcilier wu avec askanu Sénégal. Loolu ñu ngi ciy góorgóorlu. Mais bëggoon tey rek ci coow yu sew sewaan yi ñuy dégg indi définitivement ay leeral, ndax kilifa yi nga xam ne ñoo ñu teg fi ñoo gën a xam lu xew ci biir RTS ak jafe-jafe yu RTS di dund. Amaana mën naa leen wax ne ba ñu tàmbalee fii ba tey jii, lépp lu ñu def ci RTS fonds propre la, maanaam góorgóorlu ci recouvrement, góorgóorlu ñi am ay contrat ba am tuuti xaalis ba pare. La ma waxoon ma nekk ci alalu RTS day dugg ci fu mu war a dugg, muy doon njariñ pour ñëpp. Kon dinaa ñëw ponk par ponk leeral lépp. Dañoo dégg ne ñenn ñi di wax ne dañoo nekk di yaataa yimbe, am ay bureau fu ne. May leeral na fii ma toog di wax ak yéen du bureau. Lu indi ma toog fii laa leen di nettali. Dama ñëw RTS fekk ki fi nekkoon dem louer immeuble ca wata gaar ba, yóbbu fa tous les directeurs. Ba mu ko fa yóbboo, directeurs yooyu yëpp nekk ci immeuble boobu. Weer wu nekk muy fay 10 millions hors taxe immeuble boobu. Jour bi ñu defee passation de service, defee wuñ ko sax ci këru RTS, ñu ngi ko defee ci immeuble boobu. Boo leen fàttalikoo, dama waxoon ne man du ma nekk DG buy sori njabootam. Moo tax ma jëloon décision ne dañuy résilier contrat boobu, nañ fexe ba wutal ma fi ma toog fii ci biir RTS, nekk ak ñi nga xam ne ñooy agent RTS. Ma jàppoon na yàq xaalis la, RTS matewul dem louer immeuble di ko fay 10 millions par weer. Ba tey jii may wax ak yéen, arriéré yin fa bàyyi, ñun ñi ngi koy fay ba tey jii. Li may wax ni, kuy yor immeuble boobu Kayor Groupe la. Ba tey jii weer dina am loo xam ne dañ ko sàkk fay ko, ndax dañ fa fekk ay arriéré yu baree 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 bari. Fii ñu toog nii, salle la boo xam ne moom la RTS doon recevoir ci élection présidentielle 2024, coalition yi fi doon ñëw. Ñu ne ñu fii bâtiment bii rek moo fi jag, DG amal toogan fii ci biir nga xam ne moo di Màkkaan bi ñu nekk. Te sax wax jooju amul solo, ndaxte nit tëdd na ci këram, yor ordinateur am di liggéey loo xam ne nit yor na 50 bureau te liggéeyu ko. Léegi àddina dafa évoluer bu baax a baax a baax. Kon contrat boobu maa ko rompre. 10 millions par weer lañ daan fay hors taxe, ba tey ji ñu yoreel leen alal, parce que jàppoon naa ne gafak ak RTS attanu ko. Ñu pare ci loolu, ñuy lancer RTS 2, kër gële ñuy wax ancienne maison. Ku xam histoire RTS xam na foofu DG yépp a fa amoon bureau, ndax foofu mooy njëkk nekk màkkaanu RTS. Ñu defar ko. Bañ ko defaree ba pare, man ma ne il faut ñu am bureau foofu. Lu tax? Ñu bëri dañoo umpale na kër googu li ci ëpp ci administration RTS fa la nekk. Lu ci ëpp ci administration RTS fa la nekk: direction commerciale, direction financière, direction approvisionnement logistique, contrôle et gestion, ñëpp daanaka foofu la ñu nekk, fi jàkkaarloog Sorano. Ñu bari dañ gis bâtiment bi nu mu mel, ñu foog ne ay nit nekkuñu fa. Boo duggee, 95% service RTS yépp ci bâtiment boobu la ñu nekk. Tey jii su ma toogoon fii di woote réunion, daanaka lu toll ci 10 responsable dinañ jóge foofu pour ñëw fii. Ñu ne kon dañ koy gën a yombal, comme duggoon nañ pour réfectionner bâtiment boobu def ko. Kon loolu moo waral la ñuy wax. Mais nag wolof yi dañuy wax ne gémmiñ bu waxul dëgg wax safaan wa. Ñu ñëw nag ci loo xam ne akuk ñàkk xam-xam la laa koy tuddee. DG du fay boppam. Kuy dem ba yëkkati du wax, ñu ne dañ la jiital ngay wax, da nga war a xam texte yi, c'est important. DG, décret présidentiel mooy fixer salaire am. Décret boobu mooy le décret 2012 2012 13 14 du 16 décembre 2012 fixant la rémunération des directeurs généraux, directeurs, présidents et membres de conseil de surveillance des agences. Décret boobu am beneen décret boo xam ne mooy 2021 05 du 5 janvier 2021, mooy allouer li ñuy wax une indemnité forfaitaire globale à certains personnels de l'État et ses démembrements. Maanaam man su ma jógee woon fii RTS tey jii, ku may wuutu ci biir RTS, décret booboo koy fay. Amoo sañ-sañ yow toog ci biir RTS daggal sa bopp salaire. Xam nga kon ñàkk xam-xam tamit daf cee feeñ. Décret présidentiel la 2012 13 14 du 16 décembre 2012 mooy fixer rémunération yi. Maanaam président mooy dogal ne DG lii lay fayeeku, amul yokk, amul wàññi. Te nag damay foog ne ci kër gi maa fi bees, ñi fi nekkoon ci poste yëpp buñ leen laajee dina leen DG de yanuwu ko, te amul lenn lum ñu laaj loo xam ne méngoowul ak li texte yi wax. Donc c'est clair. Kon ma foog ne boo demee bay wax, da ngay sukkandiku ci këyit yi nga xam ne moo tënk réew mi, te loolu sax par hiérarchie la. Ki fi nekkoon ma wuutu ko, loolu la doon fayeeku. Moo ne de am lu bari xew na fii ci kër gi, ndax ca booba dem leen ngeen xool vidéo yi ñi doon wër di ko défendre, parce que lépp nag fii la ñu fekk. Du ma dugg sax ci coow loolu, parce que man ba ma ñëwee biir RTS dama ne xaw ma lu dul agent buy liggéey, dugguma ci coowul syndicat, Mais ñëpp xam nañ li xewoon ci wàllu syndicat bi. Man loolu duma ci dugg, ñoom ñëpp laa yemale. Kon bu ñu génnee ci loolu, kon mu leer na man tibbuma xaalisu RTS na may fay sama bopp. Président moo ma tënk ne décret lii la, du sax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais décret bi 2012 13 14 du 16 décembre 2012 mooy fixé li président conseil d'administration di fayeeku, di fixé lu DG di fayeeku. Suba bu président bi jëlaatoon beneen décret ne lii gis naa ko dama koy wàññi, kenn amul loo ci xel ñaar, décret présidentiel la, noonu rek lay demee. Ma ñëw nag ci loo xam ne dama jàpp ne ku nekk ci dëgg rek di wax sa aqulaayu taala, xam nga ne du dëgg. Loolu it man ba may ñëw di jël fonction 10 mai 2024 fii ci biir RTS, sama oto laa indaale. Oto bi may bu ma indi moom laa yor ba tey jii. Le 10 mai 2024 ba may dem ci seen immeuble bële ñu nekkoon di def passation de service ak ki fi wutoon, oto boobu maa ko indaale, moom laay dawal ba tey. Moo tax ma ne ñàkk xam-xam dañuy laaj foofu it, ñàkk xam-xam da cee am. Dafa am loo xam ne état bi moo jëloon dogal 2021 ne dañuy xool gestion du parc automobile de l'État. Ci loolu la ñuy dind véhicule de fonction à la RTS. DG RTS amul véhicule de fonction. Tey jii bu Yàlla dakkaloon sama toog ci biir RTS, oto bi damay dem ak moom ndax sama oto la, sama moomeelu bopp la. DG bu fiy ñëwaat day lijjanti moom oto. Et puis lan mooy oto? Lan mooy oto? Voilà, parce que jàpp naa ne am na ñoo xam ne tedd nañ démb tey doog a ñëw. Décret la boo xam ne dañ ko jëloon muy 2021 03 et 2021 05 du 6 janvier 2021. Ba ma toogee fii ba tey jii musuma laal oto RTS. Waaw, buñ ne yow DG RTS amoo droit véhicule de fonction, indemnité de transport nga am. Waaw, kooku ban sañ-sañ la am moom jël ay oto di ko jox ñeneen? Bu la état bi tënkee ne la yow amoo droit véhicule de fonction, suba bu ñëwoon ne Pape Alé pare na ci RTS, damay dugg sama oto bi ñibbeeg moom sama kër, ndax nag man ba may def passation de service laa indaale oto bi. Kon di ko wax, mais nag xam nga léegi réew mi dafay yomb, ñaar ñett nit ñooy tëll wax, ñu amplifier ko di ci wax. Amul dara nag lu ma ci wax parce que jot aw ma ko. Damay leeral bu baax a baax, njëkk a xam luy dëgg. Léegi nag ñu ñëw ci tukki. Dinaa wax lenn nag, am na yu bari lu ñuy wax, lépp loo xam ne luy matukaay dinaa ko jël li jëm ci sama wàll, jëm ci RTS nag amul problème. Te boobaa nag bu amee nag damay ñaan njekk kenn ñëw di ma wax intervention. Toog naa 4 atu Yàlla ñu defal ma sous contrôle judiciaire ba voyage sàppi ma. Ba ma toogee RTS ba tey jii, je défie quiconque mu ñëw génne nombre de voyages ki fi nekkoon. Ñoom ñi ko doon defar daana tukki 3 weer du teg tànk RTS. Man saa bu ma xëyee maa ngi RTS, musuma tukki tukki boo xam ne def na une semaine bu dajale. Te nag ku xamul laajte, tukki yu bari sax invitation la, China Media Group, Russie, UAR, yépp ay invitation la. Parce que namuma loolu, parce que dafa am leneen loo xam ne moo ko waral, loo xam ne jarul ma ciy dugg ci wàllu sama bopp. Waaw, maa ko nammul.
Kon toog di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Te su may jeexal dinaa wax loo xam ne lu ma bëgg nguur gi jëfee ko. Léegi nag ma ñëw ci li nga xam ne mooy accord d'entreprise bi ñuy sàkku ñoom ne nañ ko appliquer. Dama jël.